Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi jëm ci njëriñu ayatul kursiyu. Moom lañ leen indil tey, jox leen njëriñ yi bu baax incha allah. Waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partagé, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné di aimé vidéo yi ba pare di ko partagé moo ñuy wane ni que yéen a ngi ñuy bàyyee xel, te loolu noonu tamit mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis incha allahu rabbi. Comme niñ leen ko waxee rek, tey dañ leen indil njëriñu ayatul kursiyu, ndax ayatul kursiyu dafa nekk ci benn aaya bu nekk ci suurat Baqara. Ndax ayatul kursiyu mooy aaya bi gën a tedd ci aaya yu borom bi subhaanahu wa taala bind, bi maana bi borom bi subhaanahu wa taala wàccee ci alxuraan. Ayatul kursiyu mooy aaya bi nga xamante ni ba ko Yàlla di jël di ko jox Seydina Jibril, da ko booleeg ay escorte, ay malaaka yu ko escorté. Ba muy dem 70 000 malaaka ñoo nekkoon ci côté droitam, 70 000 malaaka nekk ci côté gauche am, 70 000 malaaka nekk ci ginnaawam, 70 000 malaaka nekk ci kanamam, Jibril nekk seen digg. Loolu kon day wane ne degré bu ayatul kursi yu am kon du lu ndaw, kon lu rëy la. Moo tax ñu bëgg leen cee indil ay njëriñ yu baax a baax a baax. Bi ci njëkk, ñu ni koo xamante ni day génn pour dem fenn, bis booy génn sa kër nga jàng ayatul kursi yu, nga jàng ko benn yoon, ñu ni borom bi dina la booleel 70 000 malaaka comme ni mu ko defee woon ci Seydina Jibril, yoo xamante ni ñoo lay protéger ba fépp foo munti dem di nga dem ci jàmm te di nga ñibbisiwaat ci jàmm incha allahu rabbi. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursi yu, ñu ni bi maanaa ba nga demee génn sa kër ba dem doxi sa soxla ba pare ba ñibbisi, ñu ni bis boo ñibbisee nga dugg sa kër ba nuyoo ba pare ne assalaamu aleykum, boo fa fekkul kenn nga ni assalaamu aleykum yaa rasulallah. Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ñu ni nga jàng suratul Ixlaas, mooy qul wallahu ahad, ba pare nga teg ci ayatul kursi yu. Ñu ni loolu képp ku ko def, lépp luy ñàkk, maanaam pauvreté, dina la sori bu baax a baax a baax a baax. Yow ci ñi am ci ngay bokk incha allah. Bokk na ci njëriñu ayatul kursi yu ba tey, ñu ni képp koo xamante ni jàpp nga ba pare, jàpp maanaam nga jàpp ba pare nga jàng ayatul kursi yu, ñu ni borom bi dina yokk sa daraja 70 fois. Kon jàpp ba pare di jàng ayatul kursi yu kon lu baax la, ndax borom bi bu yokkee sa daraja rek, yaakaar naa ni loo ko ñaan rek dina la ko may incha allah. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursi yu, ñu ni képp koo xamante ni maanaam balaa ngay waaja nelaw guddi gi, ngay waaja tëdd, nga jàng benn ayatul kursi yu, Yàlla dina la booleeg malaaka boo xamante ni moo lay aar guddi gi yëpp yëpp incha allah, ba nga xamante ni lépp luy seytaane wala muy rab wala muy jinne du la jege incha allah. Di nga nelaw ci jàmm te di nga yeewu ci jàmm incha allah. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursi yu, ñu ni képp koo xamante ni jàng nga ko ginnaaw bi nga Jullee waxtu julli, waxtu juróomi jullee ba pare, maanaam nga julli suba ba pare nga jàng ayatul kursiyu, nga julli tisbaar nga jàng ayatul kursiyu, tàkkusaan noonu, timis noonu, gee noonu. Ñu ne waxtu julli yi boo ko jullee ba pare, waxtu boo jullee ba pare rek nga jàng ayatul kursiyu. Ñu ni dee rek moo lay teree dugg aljana, dee kese moo lay teree dugg aljana. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursiyu, ñu ni képp koo xamante ni ginnaaw bi nga jullee tàkkusaan ba pare nga jàng ayatul kursiyu 10 yoon, mooy 10 fois, kooku borom bi dina ko defal bayre bu baax ba mu sant ci boppam. Loolu danga koy saxal saa yooyu jullee tàkkusaan ba pare rek, balaa ngay jug fi nga toog nga jàng ayatul kursiyu 10 yoon, nga saxal ko bu baax a baax, di nga ci gis njëriñ incha allah. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursiyu, ñu ni bu dee par exemple danga nekk foo xamante ni danga koo ragal, maanaam nga nekk ci àll wala nga nekk foo xamante ni yow fii danga koo ragal te ragal nga fii ñu agressé la fi wala ñu def la fi naka sudul noonu, ñu ni boo fay faral di jàng ayatul kursiyu, borom bi dina la aaral boppam ba lépp loo xamante ni danga ko doon ragal, borom bi dina la jàppale ba dara du la lor incha allahu rabbi. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursiyu, ñu ni képp koo xamante ni faral na di jàng ayatul kursiyu ba pare boole kook aaya yi mujj ci surat Baqara, ñu ni képp ku koy defee noonu nga saxal ko di ko def, borom bi dina la jàppale ba nga xamante ni problème boo dugg rek borom bi moo la ci génnee incha allah. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursiyu, ñu ni képp koo xamante ni dafa nekk ci yoon boo xamante ni neexul Yàlla, bi maanaa ngay sàcc wala ngay agressé wala ngay njaaloo wala ngay tux wala ngay naan cigarette wala ngay naan sàngara, bum ci munti doon, boo buggee borom bi génneel la ci, del faral di jàng ayatul kursiyu. Boo koy faral di jàng incha allahu rabbi, borom bi dina la teg ci njub, teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursiyu, ñu ni bépp bërëb boo xamante ni biir na la ni que bërëb bi dafa am ay jinne, ngeen bëgg dàq jinne yi ba ñu jóge place boobu noonu, dangay def balaa ngay dugg ci bërëb boobu noonu, dangay jàng auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa, auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa. Moom ngay jàng ñetti yoon, nga ëf ko sa loxo yi, raay ko sa yaram bi yépp, nga dugg bërëb boobu. Boo duggee ci biir bërëb boobu, nga jàng benn ayatul kursiyu sa côté ndeyjoor, jàng benn ayatul kursiyu sa côté càmmoñ, jàng benn ayatul kursiyu sa kanam, jàng benn ayatul kursiyu sa ginnaaw, nga teen sa bopp bi, jàng benn ayatul kursiyu, nga sëgg xool suuf si, jàng benn ayatul kursiyu. Boo paree nga jàng benn ayatul kursiyu, nga ëf ko sa loxo bi, teg ko sa dënn bi. Ñu ni képp ku ko defee noonu incha allahu rabbi, jinne yi lu ñu bari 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 ci place boobu noonu, ñoom ñëpp dinañ daw dem seen yoon incha allah. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursiyu, ñu ni képp koo xamante ni maanaam da nga bëgg dem ci ay mbooloo, nga bëgg mbooloo boo munti dem rek ñu lay déglu, maanaam mu doon ay réunion wala mu doon ay assemblée générale, te boo fa demee da ngaa war a wax, nga bëgg boo demee mbooloo bi di la déglu, di la bàyyi xel bu baax a baax a baax, da ngay faral di def balaa ngay dem ci ndaje boobu noonu, da ngay ut ndox, kaasu ndox nga teg ko, nga ut juróom-ñaari xorom. Boo wutee juróom-ñaari xorom nga teg ko, nga jël par benn xorom, nga jël benn xorom jàng ci benn ayatul kursi yu, nga ëf ko.
Sotti ko ci ndox bi. Nga jëlaat beneen xorom, jàng ayatul kursiyu, ëf ko ci xorom bi, def ko ci ndox bi. Nga jëlaat beneen xorom, jàng ci benn ayatul kursiyu, ëf ko ci xorom bi, def ko ci ndox bi. Noonu nga koy defee ba juróom ñaari xorom yépp mat. Bu matee ba pare, nga jaxase ko. Jarul sax ndox bi di saf bu baax a baax a baax xorom ba nga xamante ni doo ko mën a naan. Mais boo sentir ni saf, boo demee ba sentir ni ndox bi saf na tuuti xorom rek, mën nga koo naan. Bis boo demee, incha Allah rabbi, képp ku ko defee noonu nga dem ci réunion bi, nit ñi dinañ la bàyyi xel, te lépp loo mënti wax rek, nit ñi dinañ la déglu bu baax a baax a baax, incha Allah. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursi yu, ñu ni képp koo xamante ni am nga doom, nga am doom, nga bañ bu màggee muy mooy Yàlla, di def di njaaloo, dangay faral di def di jàng ayatul kursi yu, nga ëf ko ci jumbax bi. Ñu ni képp ku ko defee noonu, bis bu doom ji màggee, incha Allahu rabbi, lépp luy xeetu mooy Yàlla du ci yegg, incha Allah. Ñu ni bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursi yu, képp koo xamante ni danga bëgg dem tukki, nga bëgg tukki, léegi nga bëgg yow tukki boobu noonu ngay dem nara bàyyi sa kër ginnaaw, nga bëgg borom bi aaral la sa kër baax a baax a baax ba lépp luy lora rek du ko jege. Dangay def boo demee ba génn ci kër gi, ba jël sa valise ba desul lu dem ba génn ci kër gi ba ci mbedd bi, nga jàkkaarloog sa bunt kër gi. Boo jàkkaarloog bunt kër gi, nga jàng ayatul kursi yu ñetti yoon, nga jàng surat Ixlaas ñetti yoon, mooy xul wallahu ahad, nga jàng ko ñetti yoon. Nga jàng surat Falaqi, mooy xul a'uuzu bi rabbil falaqi, nga jàng ko ñetti yoon. Nga jàng suratu Naas, mooy xul a'uuzu bi rabbin naas, nga jàng ko ñetti yoon, nga ëf ko mu jëm ci kër gi. Képp ku ko defee noonu, incha Allahu rabbi, boo demee tukki, sa kër dina nekk ci jàmm, borom bi dina la ko aaral, te boo ñëwee dinga ko fekk comme ni nga ko bëggee woon, incha Allah. Bokk na ba tey ci njëriñu ayatul kursiyu, ñu ni képp koo xamante ni jàng na benn ayatul kursiyu, mu jàng ko ci guddi gi ci kër, mu jàng ko ci kër ci guddi gi, ñu ni foofu seytaane du fa fanaan. Xamoo fu muy fanaan de, waaye moom du doon ci kër googu, incha Allah. Ayatul kursiyu mi ngi noonu, ngëneel kese la. Mais xam naa dañuy yem ak yéen foofu noonu rek ba beneen yoon ci beneen vidéo, incha Allah. Jërë ngeen jëf.